Waaw, safar bi ñu dawal. Waaw, moo ngi ànd ak Jojo Gën a la ànd ak, moo ngi ànd ak Jojo.
Mais xale yi
Waaw, fii
may leen, may leen.
Baal yoon bi. Bàyyi leen yoon bi ngeen taxaw, nii lay def si biir kër gi la jëm.
Yow nu nga taxawee moo baaxul.
Non, nii laay taxawee, yow yaa ma wax may taxawee. Def sama liggéey nga nii nga taxawee baaxul.
Eh oui, ma du ñu ay bébé de ngay yuuxu nii. Yaa ngi comprendre? Waaw, yow ñoo far yow. Eh yow kii xam nga ñoo far yow. Dafa neex waaye.
Gannaaw sonn bàyyi nga lay jox.
Seydam. Seydam.
Non, eh, sa papa moom lay xaar. Waaw, tëj ba pare, tëj. Xool li ma la jox. Samb wuyu. Waaw.
Waaw. Pape. Pape oto bi. Waaw. Fële la jëm ci porte bi.
Mu ngi wàcc dugg
Ndey daa ba indi pochette bi, ndey. Ndey daa.
Soxna si, même ma tëj buntu bi. Waaw. Bala moo ko jox.
Waaw. Ndey daa ba.
Waaw.
May ko mu tëj porte.
May ma tuuti, may ma.
Fii nag génn wala mu dugg.
Xaaral, xaaral. Sama papa nee na sama boobu kay ma wax la nga wax.
Isolé fii.
Ndey Dabo.
Ni daal may ma tuuti. Soxna si, soxna si. Wuy ma. Mayel oto bi avancé, après nga defaral ko.
Badiane yee.
Léegi boo ñëwee ba si route secondaire bi, route tali bu ndaw bi.
Eh, bàyyi mu wàcc.
Waaw, mais defal naa nga copain. Arrière ma sa journaliste yi moo la. Allo.
Moo ñu war a may.
Waaw. Waaw. Gaare fële sama papa foofu. Bàyyi sama papa ñëw. Téye porte bi ay Badiane allo. Badiane. Badiane. Defaral. Badiane arrière moo la. Bu grand bu tëjee ko waat.
Avancé ci kanam.
Sama papa.
Fils, kaay, kaay, kaay. Fils, kaay.
Moom la Yaawa jox Sidi Diop muy ànd ak moom. Gis ngeen ko ci sol yére bees bi, moom mooy rakku Yaawa. Ngeen gis ko noonu, mais Yaawa moo ngi si biir oto bi, ñu daat koy xàllal pour mu daal di jéeg ñëw dugg si li nga xamante ne moom mooy si baas bi. Rakkam nag moo nekk nii taxaw ndeysaan di ko soutenir, di ko ñëw pour jàppale quoi. Waaye nag Yaawa noonu ànd ak ay mbokkam ak ay am di jàmmam, jógee fa nga xamante ne mooy Tel ba doon def ay shooting.
Ay man. Déggal loolu, magi dugg si na. Barki démb démb kon nga kër yaa awa def na ko ñetti baaraam. Mami Diouf Sador. Mami Diouf.
Yaaw ngeen gis ne si ginnaaw.
Mbokk mi ay Taala Diouf.
Mu daal def robam tout blanc.
Mami Diouf boo dugg see réew mi yëngu, mbokk mi ay Taala Diouf bu baax mari.
Moo nekk noonu di wax ak ñenn si ay njëgëñaaleem.
Bi nga xam ne aji bu jeene ba law dana yaa tudd waaye jeene ba lam siré la maama.
Léegi mu génn, ngeen gis ko.
Mami Diouf borom Sador boutique, mbokk mi ay Taala Diouf. Mami Diouf sama waay, boo dugg see réew mi yëngu. Mami Diouf, bu la kenn piis na sa xol ci kaw sa juddu ji rafet na ba noppi te dootul ñaaw. Sama waa jaa ngi noonu, mbokk mi ay jal.
Yow lii xam nga ne mënul ñàkk. Yow doo gan ci ñun, ay mbokk lañ, ñun ñëpp a yem.
Yow yaa may wax fu may taxaw. May leen ma dem nuyu sama papa, après ma ñëwaat.
Waaw,
Mën ngeen a may loolu.
May leen la Yow yaa may wax.
Mën na nekk.
Non, day dem, may leen ko loolu, wax nañu ak moom ba pare, dem leen.
Waaw, ñoo la
may leen ko loolu, dem leen. Waaw. Gars yi moo gars yi ñoo far.
Amul dem de, xaar leen ma ma dem sama papa.
Amoo mouchoir. Xaar ki jox mouchoir. Yaa. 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 Sa loxo.
Yaa ñëwal. Avancé xaalal ma. Ñëw avancé xaalal. Sa waay ñëppay avancé. Xoolal, kenn du duggaat fii. Avancé leen, foog ngeen avancé bigi. Léegi xoolal, xaalal ma nii. Sa waay, may leen ñu dara. Jàllu leen ba ñu fatt bu keneen forcé pour taxaw leen rek. C'est bon, foog ngeen di doxaale. Doxaale leen, doxaale leen.
Waaw, sama jëkkër baax na, toogee baax na, jëkkër yi ana ngeen yëkkati leen seen loxo ci suñu leen.
Taxaw leen, taxaw leen.
Jigéen.
Dañ kaw arrièreal yow.
Yaa awa nañu ko lalal baas, njabum gélém xajul ci pantare. Nañ ko lalal baas. Yéene ko lalal baas. Waxum gélém xajul ci pantare. Nañ ko lalal baas. Nañ ko lalal baas. Njabum gélém xajul ci pantare. Nañ ko lalal baas. Yéene ko lalal baas. Waxum gélém xajul ci pantare. Nañ ko lalal baas. Nañ ko lalal baas. Njabum gélém xajul ci pantare. Nañ ko lalal baas. Nañ ko lalal baas. Waxum gélém xajul ci pantare. Nañ ko lalal baas. Yaa awa, nañ ko lalal baas. Njabum gélém xajul ci pantare. Nañ ko lalal baas. Yéene ko lalal baas. Waxum gélém xajul ci pantare. Nañ ko lalal baas. Yaa nañ ko lalal baas. Njabum gélém xajul ci pantare. Nañ ko lalal baas. Yéene ko lalal baas. Waxum gélém xajul ci pantare. Nañ ko lalal baas. Parce que aawa bi nañ ko lalal baas. Njabum gélém xajul ci pantare. Nañ ko lalal baas. Yéene ko lalal baas. Waxum gélém xajul ci pantare. Nañ ko lalal baas. Guddi tey yaa awa, guddi tey sa noon du nelaw. Bu nelawee sax, bu nelawee sax day ko sa yaay. Guddi tey, ay guddi tey sa noon du nelaw.
Dikk na dogal ci juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, defe ni nga defee.
Ñun dañoo wax ñu liggéey parce que ñoo dañu yóbbu dañoo wax ñun ñu liggéey parce que ñoo taxaw. Waaw, da ngay liggéey mais da ngay xaar
Yaay sunu aawo, yaay sunu yaay du aawo. Jooja jar nga lalal baas. Jar nga lalal baas. Joojo guloo jar nga lalal baas. Sa juddu ji jar na lalal baas.
Loolu dañoo bëgg a dee de, mais fi ku ñu ne bu ñëwee jàll boo jàll bu la yónnee pour nga jàll ma bàyyi la nga jàll.
Sama ndey ji jar nga lalal baas. Jooja jar nga lalal baas. Sa jom ji jar na lalal baas. Sa taar ji jar nga lalal baas.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.